Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen sant ci seen taxawaay ci ziyaar bi, muy loo xam ne wax dëgg Yàlla mbokki taalib yëpp bég nañ ci, ndax ab soññee la ci ñi nga xam ne ay ndaw lañ di jàng, waaye ab soññee la it ci ñi nga xam ne jàng nañ ba noppi. Tax na kon loolu moom li ñu mën a def lu rafetlu ko, naa di ñaan rek Yàlla yàggal ko fi moom sëriñ bi, te yéene ji am ci xale yi lépp Yàlla sottal ko ci kanam. Waaw, ndax am na ci yéene lool. Loolu nag kon rafetlu rek lañ koy def. Waaw, comme xam naa dafa xaw xatte kii. Waaw. Waaw, xanaa dégg li sëñ bi wax rek te jàpp ko nag bu baax a baax rek. Ndax sëñ bi moom ni ko Yàlla binde mooy soññee rek. Loolu sëñ bi ne qaddamani laahu alal xuddaami bil muntaqal musabbitil aqdaam. Waaw, tasbitul aqdaam, loolu mooy liggéeyam. Loolu nag kon xale yi gën a góorgóorlu rek, fi mu leen orienté, joxoñ leen ko ñu jëm fa, te mooy xam-xam ak jëfe xam-xam. Waaw, waaw, waaw.
Ñu dellu siyaar bu baax. Ndeysaan, jërëjëf. Ñu ngi lay fay nuyu bu baax, di la dellu siyaar, di la wax ne bis bi moom, ku xam Sëñ Muntaxa rek xam yitteem ci yitte jum jox xam-xam, ba doon na ci soññu taalib yi, ba doonaan ñu bëri ci taalib yi jàpp nañ ne bu ñu joxe addiya rek foofu lañ war a yem, te xam-xam mënta ñàkk. Ñu ak xamoon it meneen ndaje mu sëñ bi gënoon a baaxoo def, muy ndaje moo xam ne dañ ko jagleeloon kilifa yu mag yi. Waaye bii nag tey mu jublu ci ndaw ñi nga xam ne ñoo toll ci sàkku xam-xam, ngir kat gën leen a xamal ne yitte woon na leen, te it ñooy yaakaari ëllëg yi. Lu mel ni université bi rek firnde la ci digganteem ak xam-xam ak digganteem ak ndaw ñi, ndax ndaw mooy jàng. Ci loolu nag biñ agsee ci safar gi, moo xam ne weer wi kat weeru Serigne Touba la, xel yëpp danañ demaat ci sëñ bi. Ci la fas yéene daan na ko fas yéene na cee jagleel ab bis ñi nga xam ne ñoo yittewoo xam-xam. Ci la woo waa kër gi ak njaboot gi yëpp rek, ne leen daal bëgg naa incha Allah képp ku ngeen xam rek koo xam ne mi ngi yëngu ci xam-xam, ngeen fexe ba bis bi bu mu ko ñàkk yëg. Bañ nañ ma ko ba buñ ma koy wax dañ ne moon xamal ne képp ku ko yëgul rek yaay responsable bi. Noonu lañ ma ko waxee woon. Nga xam ne man tamit wax dëgg mboolem ñi ma xam te fàttewuma leen ñëpp, tudd na fexe naa ba woo leen ñu ñëw. Naka noonu it du woon man kese, waaye képp ku bokk ci kër gi rek am na ñooñ la jagleeloon ba nga woo leen. Te wax dëgg Yàlla am ko gis ndaje mi ni mu xumbee, dem nañ ba mujj gi sax fuñ dalal gan dañuy am jafe-jafe bi ngir wuy gu si gu ñu wuy si. Kon léeg-léeg it wax dëgg Yàlla am muy loo xam ne lu rafet la, taxawaayu mbooloo mi ak askan wi li ci sëñ bi séntu woon, moom it wax dëgg Yàlla wuy si ngeen ko ci wuy si boo xam ne gën na cee amaat yaakaar, xam ne daal wax dëgg Yàlla am xelam dal na. Lam doon wax ca université ba daal, daal ne fii ba 300 at buñ ko taxawalee ñu xool ba xam yoon wi ñu jaar buñ ko wàccut incha Allah ña nga ca yoon ba. Xam ne lépp rek daa bëgg ñu gën a góorgóorlu ci xam-xam bi, gën a joxaat yitte xam-xam, gën a dundalaat xam-xam. Dëkk bi di dëkkab xam-xam, comme ni nga xam ne moom la ko sëñ bi waxee ci xasiidaam bi, rawatina xasiida Matlabul Fawzayni googu. Kon daal loolu rek moo nekkoon bis bi ak waajtaayu ak solo si ci organisation bi. Wax dëgg Yàlla mboolem njaboot gi yëpp dajee nañ, bàyyi seen i yitte, daje seen i xalaat ak seen i xam-xam. Wax dëgg Yàlla sonn ci lool nag, dagg seen yitte yëpp. Loolu tax na wax dëgg Yàlla ba donte mbooloo mi li muy bari bari ak ñàkk gee xamante ñi fi ñëwul, loolu lépp wax dëgg Yàlla sóoraale nañ ko ci ba fexe nañ daal benn jafe-jafe amu ci. Fexe nañ ba it ñiñ fi woo seen xol sedd. Fexe nañ daal wax dëgg Yàlla ba def ci liñ ci man. Di leen sant yéen tamit bu baax ci seen taxawaay ak rafetal ak taaral bu ngeen taaral bés bi. Di ñaan suñu borom dool di leen a taxaw saayir Tuuba te barke Seexul Xadim. Ñaanu Seex Muhammadu Muntaxa, suñu borom yàggal taxawaayam, barke Seexul Xadim. Jërëjëf.
Yi mu yéenee liggéeyal Sëñ Tuubaa yëpp mat, moom moo ñu woowoon tey jii, comme ni mu ko baaxoo di defee daanaka at yu baree bari. Waaye ñun ñi nga xam ne nag ñun la lenn ci mbooloo, ñun ñi nga xam ne ñun la wutaloon ay bourse ñu jàngi, dañoo am particulièrement wàccuwaay ci moom. Année bu jot daf ñu daan woo, ñu yendu ak moom, bokk ak ñun jotaay, waxtaan ak ñun, berndeel nu, ngoon jàllee mu woo ñu waxtaan ak ñun. Tey nag mu woote woote bi yaatal ko ci mboolem gëstukat yi ak jàngkat yi nga xam ni ñoo nekk ci yoonu murit, nga xam ne ay téeméeri téeméeri nit ñoo fi daje. Mu nekk lu ama ama am solo lool. Ñu yendu fi ci suba ba léegi, xeeti xéewal yu nekk mu indi ko fi, waxtaan ak ñun, ñi ci taalif ay téere, ñi ci bind ay xasida, ñi ci def ay poème, ñi ci def ay discours yëpp ñëw ci kanamam jàng ko fi. Mu bég mbégte moo xam ni wax na ci làmmiñam ne gëj naa mbégte mel nii. Kon loolu Mënuñu lu dul di ci sant suñu borom bu baax a baax, di ci sant Cheikh Mouhamadul Mountakha nga xam ne defu ko lu dul feddali liggéey sëñ Touba bi nga xam ne lim ci jublu rek mooy suuxat xam-xam ak orienté ndaw yi jëmaleen ci jàng xam-xam te maîtriser ko te di ko jëfe, comme ni nga xam ne noonu la ko sëñ Touba waxee rek: yaa ayyuha shubbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Yéen jeunesse bi daal, si vous avez peur de la honte, il faut avoir la science, il faut avoir pratiqué, il faut savoir pratiquer la science. Maanaam da ngay am xam-xam ba pare di ko jëfe. Kon sëriñ bi ñu ngi koy sant bu baax ci jataay bi, di ko ñaanal, di sant organisateurs yi ci bopp bi sëñ Mamour Mbacke, sëñ Cheikh Tedd ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci commission d'organisation bi. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar fii ci Daaru Minam ci 4 fan ci weeru safar, muy bis bu màgg boo xam ne Serigne Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa murid yëpp da cee woowoon ndaw ñi nga xam ne ñooy yëngu ci xam-xam ngir ñaax leen, waaye ngir soññu leen. Gis nañ li nga xam ne noonu la kàddu yi demee. Wax dëgg Yàlla, muy bis boo xam ne am gi solo foo ko takk weesu na ko lool, ndax mel na ne yàgg na ko def di ci ànd ak mag ñi nga xam ne ñooy yëngu ci xam-xam. Bii nag mu jagleel ko ndaw ñi. Li muy wane rek mooy solo si nga xam ne moom la xam-xam am, ak it Sëriñ Muntaxa fonk gi nga xam ne moom la ko fonk, ndax ku ne xam ne yoonu murid moom yoonu xam-xam la, ndax sëriñ bi da koo tabax rek ci xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax ak teggin yi ñu gërëm. Yaakaar naa woote bi, bi mu ko wootee jox ko ak njabootam, ñu ànd ci tamit ak ay ndaw ñoo xamante ni miin nañ ñi yëngu ci xam-xam, ànd nañ ak ñoom woo ñi nga xam ne ñoo yëngu ci xam-xam ci côté yu wuute, ñoo xam école yi la, moo xam majalis yi la, moo xam daara alxuraan yi la, ñoom ñëpp ñu wuy si nag, wuy si boo xamante ni yéemu na lool. Di ñaan Sëriñ Muntaxa suñu borom gën koo dolli, gën koo aar, gën koo dëgëral, te it kàddu yu am solo yi nga xam ne moo fi bàyyi ko, ndaw ñi gën koo bàyyi xel, xam ne ab soññ la ci ñoom, ñu gën a góorgóorlu, gën a jëmmal xam-xam, jàppale ko tamit ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom lay liggéeyal lislaam ba du laal suuf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.